Di tàmbalee sunu nuyoo ci Serigne Aïdara mi nga xam ne moo jóg léegi te bàyyi fi njaboot gu baax gi ànd ak ñun jataay bi. Noo ngi koy ziyaara bu baax, di ko ñaanal Yàlla taxawaay bu am solo bi nga xam ne taxawee na ko, sunu Borom dolli ko kattanal, dolli ko nañ ci jataay bi bu baax, dolli ko ci kaddu yi. Sëriñ bi it muy Sëriñ Aïdara, loolu mu wax man moo nekk ci man. Man kër Sëñ Tuubaa xàmmeewuma ca benn kii, ndax li ma incarné mooy man ak taalibe dama daqal ak cëriñ, ndax ak taalibe ci moom dafa neex, doo warlul kenn dara te lu sëriñ am nga am. Looloo tax moo ma daqal lépp. Aj kenn ajuwut ci yow, lijjanti woo kenn, da nga di dong rek di sukk di raam, lu la jaaxal nga ne dem ci sëriñ, ndax boo ñoddee sëriñ it coono rek lay jur. Bi ma nuyoo sëñ Axma léegi nii, bi ma ko séenee damaa jóg dem ci moom ziyaare ko. Mu wax loo xam ne gën naa ko cee jàppaat bu baax a baax, ndax ñi ko ngi may wax bariwul. Li mu wax fii ñu bari ñëwul ko wax. Toog ci béréb wax ne kenn mënta damm sama baaraam nangam, am na ñooñ de duñ ko wax, ko wax de, kenn mënu leen ko taxawal fii ne ña ko dul wax sax boo leen waxoon ne di wax na ko dana ah yooyu dama jër sa wax moom jar naa wax nag, ak waat la nag, ak waat la de. Eh sëñ Aïdara kay moom man gën na maa neex, ak waat la de.
Benn bi ci des tamit, fii la ganee jamono, fii laa yaroo. Am na koñ yooyu ku fa nekkoon def fa loo fa wër te def doo fa jëloog micro. Jigéen ñi wër la ak gone yi dana am ñuy ruumandaat ci suuf naan ba mu ko fi defee, ba mu ko fi waxee, kenn mënut a yëkkati sa loxo, déedéet. Loolu nag ndimbalal Yàlla la. Am nañu ko mënut dëkk ci dëkk, surtout koñ ba nga juddoo yaroo fa, ñu jox la micro nga naan xaala laahu xaala rasuulu, te gars yi duñ dompante ci suuf. Yombul, ndimbalal Yàlla la. Waaw, loolu nag ma di ko sant Yàlla. Moo tax na may tàllalee loxo bi ca Ndakaaru te kenn du ko damm, nii laa koy tàllalee ci digg daaru gi, kenn du ko damm, kenn du ko damm. Ñi ma bokkal Ceerno tamit damay wax ne yebuma ci kenn, kenn yebuma ci. Ñëpp nag laa wax, yebuma kenn, kenn yebuma. Li waral loolu mooy li ma wér te wóor mooy ku ci nekk jox naa ko wàccuwaay mooy Yàlla ci moom.
Ñu bari ñëwuñ koo waat. Loolu nag day wone rek ne li muy joxe misaal nga war koo gis mooy dañuy soññi ci ñu mel ni ñu war a mel, ndax nit xamul fu muy mujj ëllëg, te boo góorgóorluwul bu ëllëgee li nga bëgg a doon doo ko mën a doon. Yàlla na ko Yàlla fegal cet te àggaleel ko aw yoonam, barke Xaadimu Rasuul, ba mu bokk ci ndami Maam Ceerno borom Daaru Muxti. Fan yee rek jokkoo nañ téléphone lu yàgg man ak moom, te ci biir ay bokkam da nga ciy waxtaan ak nit mu seerale ci moom loo xam ne jafe na ci mbokk seereel ko mbokkam, kon day lu ne ca moom. Loolu nag man bi ma koy woo téléphone, ki ma jox numéro moom ñoo bokk borom daaru, te ba ma ko daataan jox rek seereel na ma ci moom ay jikko ak i melo, te bi ma ko jotee loolu la ma recevoir, mooy ak mat personnalité, xam bu yu baree bari daal. Kon maa ngi koy yóbbante kàddu yooyu.